Dinañ la tatagal, loo fi fekk dinañ ko bokk ak yow. Mën nañoo muñ xiif ak mar, mais li ñu mënta muñ mooy nga génn ci biti ut alal joo xam ne ëllëg daf ñu yóbbu safara.
Gàcce lañ doon daw ñoom, gàcce rek lañ doon daw.
Mami, xoolal gi xeetu jonge, mami.
Kañoo jonge.
Mami, xoolal ma gi xeetu jonge.
Wallaay.
Déggal de, nijaay demal, bul sàcc, bul fen, bul yàkkam ci heure boo wàcc, boo sonnee ñibbi si. Loo amul ñëwal, boo ñëwee duñ fi fekk jàmm, duñ fi fekk salaam, dinañ la teral li ñu am, dinañ la toggal nga lekk. Bul yàkkamti ba ut loo warul ut am di ko indi suñu njaboot ñu koy lekk, ndax mën nañoo muñ xiif, mën nañoo muñ mar, waaye li ñu mënta muñ mooy mbugalum Yàlla, mooy ngi indil ñu alal joo xam ni daganul ngir bëgg lu ñu neex. May mi xoolal ma gi xeetu jonge. Ñu tey lañ jox waa ji muy dem, dañ koy tiital.
Fit bi de la ñuy yóbbu bala moo génn.
Ndaw si nga xam ne ndaw si nga xam ne jëkkëram samedi ba samedi. Genre jigéen yooyu mooy jéeg yi nga xam ne bu seen jëkkër di xëy ñu ne la am na lu ñu waxante woon naag yow de, na nga fexe ba nag def ko ci sa bopp, bu ko fàtte. Ndeysaan, mu xalaat ni su ko deful diñ ko téyel sa sër. Mu xalaat ni su ko deful bu wàccee kër gi du sedd, ndax kër jigéen a ko moom. Mami, dañu waxante dëgg, kër jigéen a ko moom. Pël dafa ni jëm suudu ni jëm gàlle. Góor moom kër gi, maanaam dem uti dépense indi ko. Mais néeg jigéen a ko moom. Bu neexee Bu ko neexalee mu neex, su ko xajamalee day xajamami.
Jigéen a ko moom.
Xam nga sa jabar boo wàccee mu tëj kanamam, fas kanamam. Nañu waxante dëgg rek, may mami, loolu neexul de.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg bu wér a wér.
Mooy la demal, mais bul fàtte nag la ma la waxoon. Nga xam ne tey su ma ko indi kër gi dina tàkk, tey su ma ko indiwul néeg ba dina boy. Ndeysaan, nga nekk góor goo xam ne góor yooyu nga xam ndeysaan bëgguñu problème, bëgguñu seen kër di metti. Nga dugg ci loo man ak loo mënul ba daal di koy indi, nga fitnaal sa borom kër. Bu ko indee nag nga doog a reetaan taf ak moom. Waa ji day dem ba xam, day xam ban genre jabar la am, da koy xam. Day xam ne yow mii nitu intérêt nga. Nekkoo jeeg boobu nga xam ni moo doon wax jëkkëram naan ko demal liggéey, boo amul ñëwal. Loo fi fekk bu soobee Yàlla dinañ la ko jox. Li ñu mënta muñ mooy mbugalum Yàlla. Xam nga ñaari jeeg yooyu duñu benn.
Seyda Absa.
Waaw.
Kon jéeg ji fayeeku seen borom kër pour doog a séq ak moom.
Lu doy waar nag tabari.
Xam nga lu tax ma laaj la loolu?
Waaw.
Dama mus a gis, xëy na sax maleuru nit kenn du ko reetaan, kenn du ko kii, mais dama mus a gis benn jeeg.
Waaw.
Mu am ay doom, yal na Yàlla jubal, waaye doom yi daal am ay façon yu ñu mel.
Waaw.
Ma laajte lan moo xew. Ñu ne ma dafa tukki woon ànd ak jëkkëram ci réew moo xamante ne kenn du fa jege jigéen joo takkul.
Waaw. Waaw.
Bi mu demee ba ca réew ma ba xam loolu te xam na jëkkëram ni mu ci mel, mu di ko fayeeku.
Allahu akbar. Waa ji di ko fay.
Tey boo bëggee ñu nekk da nga jënd ceenu nangam, tey boo bëggee ñu nekk di nga indi nangam ci xaalisub dëkk booba.
Ak am fit.
Waa ji di liggéey di ko fay ngir mën a nekk ak moom tamit jabaram.
Allahu akbar.
Waaye doom ya mu jur.
Oh.
Yàlla na Yàlla jubbanti. Ma Ma gisaat ci beneen, non, xam nga lan la ñuy doon, booy jàppal baraada bi.
Duñu am salaire de.
Foo dégg booy jàppal baraada bi, dama laaj sa yaay lu mu def.
Allahu akbar.
Ma gis ci beneen boo xamante ne xam nga ndaw si kañ lay fireeku?
Waaw.
Le 30, le 31 lay fireeku.
Xam ni weer wi dee na.
Léttu le premier, cag-cagal le 2, sañse le 3, neexal le 4, reetaan le 5, le 6, le 7 mu delloo buum ca mboy mboy ga.
Fasaat kanam bu tëj ay buntam.
Waaw, ba weer wi deewati.
Am na ay góor yoo xam ne bu weeru sole dootuñu dégg papa, dootuñu dégg baax yaay, dootuñu dégg jékk jékk sikkim. Yow rek ngay dégg, eh rek ngay dégg. Surtout sax dootuñu ko waxat.
Yàlla moom nekk mën a fas kanam de man. Seyda Absa, ñooñu lu leen diine, ñooñu lu leen diine teg?
Non, punition yu méttee métti métti man. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, jigéen boo xam ne tëdd nga sa jëkkër tëdd, mu soxla la, teg la loxo nga teggi ko, mu soxla la nga daw ko. Nee na yow malaaka yi ma ñuy lu rëy, malaaka yi dañuy fanaani rëbb ba bët set. Man teg la loxo rek nga teggi ko. Nee na malaaka yi dañuy fanaani rëbb ba bët set, naan yow jéeg bi Yàlla na mbugalum Yàlla wàcc sa kaw. Te malaaka yi lu ñu ñaan Yàlla mu nangu ko.
Yow Yàlla na la mbugalum Yàlla dal, Yàlla na nga alko. Loolu lañ lay ñaanal bët bët set. Yow jeeg bi jaax sa jëkkër teg la loxo, amoo benn ngant, parce que parfois nag ngant dina am.
Waa Seyda Absa.
Maanaam am.
Seyda Absa, bala ngay jàll. Dama lay poser question rek, bàyyi la nga dem.
Waaw.
Mooy que jëkkër ji nga xam ne dafa bokk association ma lànk tekkee ma ñorut lekk waaw waaw liggéey déedéet, fu mu romb jeeg colaas ko.
Waaw.
Jëkkër ji nga xamante ne charte yi ko diine teg ci sëy bi yépp da koo teggeeku, mooy na nga ko dëkkal, na nga ko dundal, na nga ko wodd, na nga ko fat, bu feebaree nga faj ko. Moom benn bi rek lay def, mooy na nga dëkkoo bi rek la ci xam moom.
Dëgg la.
Jëkkër ji nga xamante ne nii bu guddi jotee mu dem wuti fuñ ko njoñalee ay ginaar, mbaa mu dem ñu lakkal koy dibi, mu jëlub kër naam bàyyi galaay tay ay sobley neen la ma jaay. Bu ñëwee fekk xiif di la bëgg a rey.
Dëgg la.
Jëkkër ji nga xam ne dalaa yendoo añ añee añ añee añ añee, say doom laaj nañ leen lu nekk mu lànk, mu wóor la ne yow kër gi nga dëkk yaa ko war a fay, ndox mi yaa ko war a fay, courant bi yaa ko war a fay, moom dara waru ko ci kër gi. Ba guddi jot nag mu ne la nag kaay ma dañal ne fasu naaru góor ba bët set. Est-ce que jëkkër jooju bokk na ci li ñuy wax naan malaaka yi dinañ la rëbb?
Moo tax gisoo ma leeral daan ni bu amul ngànt. Parce que bari na ay jigéen yu bañ. Te parfois nag ñoom ñoo yay bañ. Donte bañ warut, waaye ñoo yay. Xam naa ne bis bu ñu duggee ci góor ñi tam, man mi di nga dégg lu fëtt say nopp. Ndax ni mu amee ay jéego defe yaa noonu la amee ay góor yoo xam ne yonent bi xam nga nan la leen tudde? Ay baadoo la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay baadoo la la leen tudde.
Waa Seyda
Moo tax man la waaw.
Bala ñuy sori dañuy def transition bi kon benn yoon.
Ñu def ko ay ci.
Góor ban charte lañ ko teg ci jabar ji muy sëyal?
Dafa am benn saxaaba bu ñëw ci yonent bi ne ko lan mooy àq, lan mooy sama àq sama diggante ak sama jabar? Mu ne ko xam nga ne woon na fee sànq jigéen ji gën ci jigéen ñi mooy koo xam ne bu waa ji wàccee fekk mu toilette ba waa ji naan ko foo jëm ndax da ngay dem xew, mu ne ko noonu. Chéri yow laay chéri bëgg nga dégg. Boo ko jegee xet gi daaneel la ba nga daanu ci kaw. Boo ko diggalee mu def ko. Nee na ko ki gën. Waaye ba ko waa ji laajee ni ko àq yi dox suñu diggante ak suñu soxna, xam nga lu mu ko wax? Balaa ngay lekk na suur. Bul génn ci mbedd mi di lekk dibi. Di naan ay naan yu neex ci biti, bàyyi sa jabar muy xiif, bul ko def. Balaa ngay lekk na lekk. Muy benn. Balaa ngaa sol jasineer di diri say grand boobu ba nekk ay góor yoo xam ne bu ñu génnee nga di gonga. di diri ay grand boobu te seeni jabar parce que la ñu dëkk.
Jëkkëru yàq Ñooy jëkkëru yàqal ma yërmande.
Yàqal ma, dégg nga, seen jabar du ñu sol, du ñu war gis ñu sol jasineer. Yonent bi mu ne bul ko def, balaa ngaa sol jasineer na nga ko jox moom mu sol bii grand boubam bu ko do. Muy ñaar. Ñetteel moom mooy na nga ko dëkkoo. Na nga ko jox mu lekk, na nga ko jox mu naan, na nga ko dëkkal, dëkkoo ko, te bul ko dóor ci kanam. Nga gis l'islam nu mu bàyyee xel jigéen. Même boo ko dee caw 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 nii, bu laal kanam nga mukk, ndax jigéen kanamam mooy léppam. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon man mi ngi gis ni loolu rek dafa doy. Ñu ne la balaa ngaa lekk jox ko mu lekk ba suur, balaa ngay sol yére jox ko mu solo. Tey nga xool tey suñu société bi nu muy dundee, muy yow, muy man, muy keneen, kenn ko ca nekk rek xaaju kër ga la fay nekk yow yaa ko indi. Am na ci góor yoo xam ne moom dépense moom xalaatuñ koo xëy di ko joxe.
Waaw, Booba ma gën a Booba ma gën a yéem man da ngay liggéey.
Xalaatuñ ko. Parce que ndaw saa ngi liggéey. Man de gis naa
Léegi kat góor ñi bala ñu laa takk sax mbaa ñu lay jéem a xam dañ naan la looy def.
Ñaata ngay fayeeku. Am na ci baadoolo yoo xam dañ ne sa salaire ñaata la, wallahi. Sa salaire ñaata la lañ lay wax.
Wala ñu mere la Wala ñu mere la, ñu mbaa mbedd mi laajte lu tax nga mere ko, nga ne daf may nëbbatu parce que xamaluma ko dara, te xamaluma ko dara gi yépp mooy bëgg mu wax la sa ab salaire am.
Et pourtant dañ leen la xorom sax bu manqué ci kër gi ndaw si amul droit jënd ko xorom. Ñu ne moo am na fi ay góor yu garmi yoo xam ne lijjanti wuñu lu seen jabaram bañ. Waaye am na fi ay góor yoo xam ne bu ñu xamul ñaata ngay fayeeku, bu mën a lekk sa salaire wala ñu lekk xaaj ba doo am jàmm ci kër gi. Du sa jéeg jooju togalaat jéegu defe yooyu ma doon wax. Am na fi ay góor yoo xam ñoo raw. Dañuy sonal seen jabar yi xeetu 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 sonal goo xam ne man ni c'est parce que ndaw saa ngi liggéey te xamuñu salaire bi ñaata la, wala ndaw si su fayeeku du jël salaire bi teg ko ci sa ko pour lan? Pour lan?
Mais xam nga
Loolu amoo ci droit yow ku ci kër gi, yow ci kër gi amoo ci droit.
Xam nga Seyda Absa, Seyda Absa.
Xaalisam la, moo ko moom. Waaw.
Xam nga sunu borom du juum te du jaawale.
Hein?
Ma ne xam nga sunu borom du juum te du jaawale.
Dëgg la.
Dafa jël responsabilité wu kër gi mu teg ko ci kaw ku góor gi.
Waaw.
D'accord naa lenn, da nga doon sëy, sëyatoo, Yàlla may la wërsëg nga wut foo dëkk.
Waaw.
Yor sa bopp. Yor sa njaboot, loolu dangaa xam ne yow tey yow yaay borom kër gi.
Dëgg la.
Mais Seyda Absa, damaa yor borom kër, nit ñi xam ne damaa yor borom kër. Nga bëgg maa yanaat kër gi, bëgg maa yanaat lépp lu war a dem ci man.
Ndeysaan.
Tey ñu ne góor moom mooy borom kër gi, xam nga Yàlla dafa noppi, ndax moom bi mu nee góor moo attan kër, góor moo attan kër. Nga bëgg a jël jigéen yan ko boobu charte yëpp mu boobu coono yëpp mu ànd ak moom di dañ dañi di dukki dukki ba guddi jot.
Wallahi.
Chaque guddi nag nga ne ko nag kaay nag duma la wàcc. Beneen bi ci des nag mooy da ci am ñoo xam ne dañ lay jaay àdduna.
Dañ lay jaay àdduna de.
Dañ lay def, dañ lay jaay àdduna, ndax dañuy bàyyi ba àdduna bi yëpp toog ñu ne moo gën ci man.
Waaw.
Lum liggéey man la ko jox. Defal na ma lii, defal na ma laa, defal na ma laa. Kii kay su ma ko Yàlla fayalee, kii kay moo ma gënal sama lépp. Léegi kooku noonu yow boo lëggee ki si biir, bu ca benn coow amee wala benn riir am ca, àdduna jóg taxaw daal ne la mu def. Yow xalaatal la nga def, ndax la tax nga bañ a joxe dépense tax la xew-xew.
Dëgg la. Mu nekk yu doy waar yoo xam ne mami, ndeysaan am na si ay jigéen yoo xam ne ndeysaan am nañu seen aljana taxaw na bu yàgg man. Jënd nañ seen aljana. Jënd seen aljana jëkkër, lu leer laa lay wax. Gis nga jigéen, gis nga am na ci benn histoire boo xam naa dafay xaw a gudd. Mais am na ci ay jigéen yoo xam ne dañuy jënd seen aljana, jënd seen aljana jëkkër. Parce que Yàlla dafa ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwaalihim la Yàlla wax. Dafa ne góor ñi ñoom ñooy féete kaw jigéen ñi, loolu laa def. Waaye ak condition bi mooy lan? Li nga xam moom laa leen jox ci wërsëg, ñu di leen ci jox. Moo tax benn femme dañu dem benn débat, ñu waxtaan. Ndaw si ni ma da ngeen ni jigéen dafa war a topp borom këram. Ma ne ko loolu lañ wax, looluy dëgg. Waaw, mu ne ma léegi góor yan charte la ko l'islam teg, ma jaar ci comme ni ma ci jaaree nii. Ndaw si ni ma man de sama borom kër lii nga wax yépp def ko, man ñi maa koy def man. Man bu may dem liggéey, ma ne ko ah, ma ne ko ci kër, mu ne ma ci kër gi laa koy bàyyi mu yor soleil. Su ma wàccaatee ci kër gi laa koy bàyyi, ci kër gi laa koy fekk mu yor soleil am. Maay joxe dépense, jën yu mag yi maay jënd, ginaar yi maay jënd, maay jënd jus, maay jënd ataaya, maay fay bor bi. Mu ne ma kon moom li mu waroon def, ma ne ko, mu ne ma man maa koy def avec ça, mu bëgg su ma wàccee ma koy ñëw di ko foqal ay tànkam, may ñëw di ko raay, may ñëw di ko ataayal. Non, munu ma def loolu. Parce que dépense bi mu waroon def man maa koy def. Lii da laa wax.
Ah, daa day bëgg a dee.
Mu ne ma léegi avec ça Seyda, ngeen naan jigéen bi, mu ne ma li mu waroon def yëpp man maa koy def, moom mi ngi toog ci kër gi. Mu ne ma au contraire kay su ma wàccee moom moo war a attaay jox ma tàngalal ma añ, añ bi ma añ, jox ma ndox ma sedd mu naan. Mooy faamu tubaab yooyu, yaa ma gën a xam, dégg nga.
Mooy tubaab yi ñuul yi.
Ma ni ko li nga wax nii nag moom dëgg la goo xam ni kenn mënu koo dindi. Waaye nag comme Yàlla dogal na sëy ngeen ba am ay doom. Mu ne ko ma ne ko sama papa dama daan dégg mu naan sama jëkkër ju bon bi, ju bon ji moo ma gën a sama faro baax.
Dëgg la.
Ma ne ko léegi yow bul xoolati waa ji, mais jaamu ci Yàlla. Ma ne ko jaamu ci Yàlla. Nopp nga ko, bëgg nga ko? Mu ne ma ah lii jeune ma man naa bëgg naa ko, non nopp naa ko kay. Ma ne ko waa léegi, ma ne ko comme yow bëgg nga ko te da ngaa daje góor gu xaw a ñàkk jom, ñu baal ma. Mu naa ma ne ko muñ ko. Muñ ko te nga jaamu ci Yàlla. Parce que boo dee defal góor di jàpp ni moom nga koy defal, mën naa métti. Mais soo koy defal da ngay jàpp ni Yàlla ngay cëkkal. Su ko defee mu ne ma ne ko Yàlla moom moo lay fay, bu ko neexee mu fay la, su ko neexoon mu fay la. Moo tax ngay gis jigéen bi nekk ak góor mami, di góor gi di yàq deru ko jigéen ki, naan dafa bon, fekk ndaw si ko baax la. Mu naan dafa bon, di yàq deram ba waa këram jàpp ni ndaw si dafa bon. Adduna bi yëpp jàpp ni ndaw si dafa bon. Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, xam na guddi, xam na lu ba xam na bëccëg, xam la nëbb, xam la feeñ. Jël doomi ndaw si di leen yëkkati ñu tekki nekk ay doom yu baax.
Dëgg la.
Waa ji di def tout pour yàq liggéey boobu. Wallahi la azim.
Xam nga Seyda Absa.
Nee na dañuy saxaar waaye duñu tàkk, ni ñu tàmbalee nii. Duñ ko mujjee ndax gërëmuma la. Yàlla ni ko di nga xam ndax yow gërëm nga ko wala man gërëm naa.
Seyda Absa.
Loolu waaw.
Benn waaye daf ma musa wax ne ma sama jëkkër daf ma ne sa àjjanaa ngi ci samay loxo.
Waaw.
Ma ne ko na xaar moom ba xam fu muy dem, ndax gudd sikkim, rëyu kurus taxut a dem àjjana. Ndax bu fekkee ne sa xol bi mi ngi mel ne mbabas, bu fekkee ne yow charte yi la Yàlla teg tegoo woo ko, te yow yaa ngi wor, yaa ngi wuruj, ndax wor ak wuruj weesu ngay gëmloo nit ñi lu nekkul ci yow.
Nga ne sama sa àjjana Waaw.
Ngay wax que ne yow àjjana nit ki mi ngi sa loxo. Ma ne ko xanaa bu demee sawara dala koy sànni. Beneen bi ci topp mooy, gis nga Seyda Absa,
Waaw.
gis nga fii ku fiy ragal ñu yàq la, doo dund dund gu tranquille.
Loolu moom dëgg gu wér kéng la.
Gis nga kiy wër di yàqe moom moo manqué te matadi.
Dëgg la,
Gis nga jigéen ñi nañu jël seen ay responsabilité. Gis nga Yàlla du bind ci 30 rey ci 15.
Déedéet.
Góor a ngi taxaw ne dalay yàq, di def sa promotion te yëgu ko.
Allahu akbar.
Ndax publicité amul bu bon, amul bu baax.
Dëgg la.
Gis nga mën na jóg ne dalay yàq. La mu jógee ne moo lay yàq, loola nag moo lay ubbil nag ay bunt.
Moo lay def loox, subhanallah.
Nga jaar ca nag jàll.
Dëgg la.
Mu toog naan kii fu mu jaar, nga romb ko di wéy.
Dëgg la de.
Beneen bi ci topp mooy, xam nga lu gën a metti ci àdduna?
Waaw.
Mooy góor gu yor jikkoy jigéen.
Oh.
Yor làmmiñ bu mel ne yor làmmiñ bu mel ne taas baar.
Mami, booboo soof.
Bu ngeen dëree ay wax, yow yaay banku.
Boobu mooy góor gu soof.
Bàyyi ko wax ja te naan ko heure boo paree wax ma.
Waaw.
Dina ñaaw làmmiñ. Dina ñeme enregistrement. Dina ñeme wax lu mu tagul fenn. Ndax la mu bëggoon ci yow moom la amul, ndax dafa jàpp ne gàllaajam jàppoon na jàpp goo xamante ne nii dara du ko ca fekk.
Dëgg la de.
Bu gàllaajam tojee nag, ndax yow jóg nga ànd nga ak say bokk, bu gàllaajam tojee nag du nangu ne gàllaajam dafa toj, mu daas kiyam nag bu ñaaw bi teg ko ci yow. Waaye gis nga la nga defaroon yàq la nga defaroon.
Waaw.
Yàq la nga defaroon. Gis nga jigéen ñi, man dama leen di wax ne leen ki dund ba am ay atam yi mu am, mbalaanum sutura ma ko sunu borom sàngoon te mureegu ko, du doomu aadama moo koy muri.
Dëgg la.
Léeg-léeg nit taxaw ne day xaawi sa sutura, Yàlla xaawi suturaam moom. Moo tax man am na yenn góor yi seen woote woo diine ak seen ndengeen charia ci réew mi daf may jaaxal.
Dëgg la.
Ndax xamuñu diine te ndengeen ñu charia. Ndax bu ñu ndengeen ñoo charia xam ne am nañuy ayib, ñu dem lijjanti ci seeni ayib te bàyyi ayib bi jàmbur. Sa zd ab sa bismillah.
Dëgg la.
Bismillah. Ma ne acca bismillah, demal.
Xam nga mami, da nga wax lu am solo. Yonent Yàlla Moussa dafa ni Yàlla dama bëgg nga defal ma loo xam ne damay mucc ci làmmiñu nit ñi. Yàlla ni ko dangaa bëgg ma defal la loo xam ne man sax awma ko. Li ngay bëgg noonu, man mii di Yàlla, man mii di bind la, bind àdduna, moom nit ñi awma ko, mucc ma ci làmmiñu nit ñi. Kon li am solo mooy li ma waxoon sànq, mooy booy def, booy jëf, nga seelal jëf ci def ko ngir Yàlla te bañ a topp. Bu dee góor la goo xam ni comme ni nga ko waxee léegi, nga bañ a topp, parce que toujours dañ koy wax, dañ naan liggéey boo xam ne ñaare ko seq man, te bu yàqoo ñu jiñ ko kenn, kooko war a góorgóorlu mooy sëy bi. Coow li li muy bari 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 bari, bu doom yi baaxee ku ne naan suñu doom ji, suñu doom ji. Waaye su doom yi safaanoo, sa doom ji rek ngay dégg.
Dëgg la de.
Loolu tax sëyu africain métti. Nekkul sa jëkkër kese ngay sëyal, mais famille bi yëpp ngay sëyal, mami, jarbaat yi réew yeeg, doomu jëkkër yu réew yeeg, mbokk gu réew yeeg, njëkk yu réew yeeg, ñëpp.
Ñëpp ci biir.
Bànneex te am na ci ay baadoolo yoo xam kenn mënta seen bànneex.
Wallaay dëgg la.
Ndax duñ la bëgg. Ñee nañ la ba pare. Munoo fexe ba ñu bëgg la. Iñaane nañ la. Te li leen seen frère bi defal neexu leen. Te bëgg nañ nga jóge fi, dinañ ko yàq, donc dañuy dem ba dañuy fàtte ñoom dañuy sëy.
Dëgg la.
Saa bu ñu xëyee ñi ngi ñëw ci kër gi toog. Nekk ci say 18, bëgg la bëgg yàq sa der, yàq sa diggante ak sa borom kër. Mu nga xam ne macha Allah matuñu mbuus sax suñu toll di yàq mbuus. Premier dañ lay soosal di la yàq pour que yow, maanaam teraanga ji nga xam ni yaa ngi koy am mu yàq. Maa ngi lay wax sànq ci góor gi nga xam ni defante na ak jabaram ba ay doomam màgg, macha Allah. Yàlla teg xale yi ci yoon. Mu ne ndaw si dañuy saxaar waaye duñu tàkk ndax liggéeyam
moo
mu jaral ko mu jóg di def ci xale yi pour xale yi yàq.
Bu dee Yàlla na taw, bu dee Yàlla na taw pinton waa Yaraax lekk.
Non, kenn musul gis loolu man. Xale yi Yàlla moo leen sàmmal boppam. Ndaw si daf ko daan wax, li nga xam ak li Yàlla xam day bokkut. Sa xol rek nga ma mën a seedeel.
Li ma yéene rek nga ma mën a seedal. Moo tax ndeysaan sama yaay ci la doon waxee naan góor de bu doon góor day joxe mbaax.
Kam gën a nopp yaayam la koy jox.
La nekk.
Kam gën a nopp yaayam la koy jox.
Que mu gën a nopp yaayam la koy jox. Góor gi looloo ko daloon, loolu la bëggoon. Waaye Yàlla lànk. Yàlla lànk. Ndax moom xayrul xaakim yi moo dàq at te xam na lépp. Xam na lu nëbb, xam na lu feeñ. Yàlla defar xale yi, xale yi baax. Xale yi baax, góor gi lu nekk mu daj ko ci. Xale yi baax, xale yooyu ñoo ko mujjee ak seen yaay, ñoo ko yóbbu Màkka, ñoo ko teral. Tey fu mu toog mooy géwël meer bi. Waaye ña fekk woon bu kii rek ndeysaan ñenn ñi daal di yëgal seen bopp naan ay way àdduna ñàkk solo. Ku yebu muñ. Ku yebu muñ, ndax kii fu mu jaar ak moom. Tey xale yaa ngi nii ñoo ko mujje. Xale yi façon teraanga bu nekk ñu defal ko ko. Dugal ko ci kër goo xam ni tey amaana kooku nga xam ni moom la yéene woon teraanga ja dem na bàyyi ko. Tey xale yooyu la defal, tey xale yooyu ñoo koy nabbee lu ne mami ñoo ko koy defal. Moo tax kuy lebal lebalal Yàlla.
Moom rek am fay.
Suñu maam yi suñu
Moom rek am fay.
Suñu maam yi loolu la ñu comprendre, moo tax ñoom sonn ñu woon ci yëfi mami.
Gis nga Seyda Absa.
Waaw.
Bu njëkk bi nga xamante ne suñu maam yi bu ñu daan joxe dépense ak suñu baay yi.
Waaw.
Suñu yaay yi dañ daan xëy suba ñu yëkkati dépense bi jox la.
Waaw.
Mais mbub mi ñu daan sol dañuy jël seen loxo ndeyjoor dugal ko làmb seen xol bi nii jëm ca gauche ba.
Waaw.
Rocci dépense bi téen jox la ko, nga nangu ko bokk sak leget.
Waaw.
Mu jox la dépense bi nga ñaanal ko ne ko yàlla na la Yàlla fay coono ci njaboot. Daal di gàddu dépense bi, gàddu leget aw yoonu marché. Yaa ngi suturaal sa bopp.
Dëgg la.
Bu doon te ne même 200 lañu la jox, yaa ngi suturaal sa bopp.
Dëgg la.
Boo demee marché ndugg ba pare wut nga loo teg ca kaw ngir muuree ko ndugg ma ngir bañ a xaawi sa sutura. Boo ñëwee yow itam boo ko toggee ba pare ku lekk de neex na bari na, waaye fi jamono tollu tey nga xam ne xale yu góor yi bu ñu lay jox dépense dañuy jël seen loxo dóor ci seen ginnaaw. Rocci kalpe ba jël dépense ba sànni la ko.
Wallaay.
Nga jëlee ko xol bu tàng gàddu mbuus aw yoonu marché. Mbuus ma mën naa dagg ci yoon wa loo ndugg ñu xam ko, boo dikkee boobu jeeg est-ce que mën naa def lu baax ci biir këram?
De ndax xol bu tàng nga koy defee mami. Xol bu tàng nga koy defee. Te gis nga góor yi nga xam ne xam nañu dara mami. Maanaam tàngal xolu jigéen. Tàngal xolu jigéen xam nañu danger bi ci nekk, xam nañ ko. Moo tax bari na ay góor yoo xam ni ñàkk nañ seen teraanga te li ko waral xeet yooyu la mami. Mbaa yëg nga ne góor gu la gën a baax ci këram, góor gu lay gën a yërëm ay soxnaam, góor gu la nangoo gën a nangoo joxe dépense, mami góor googu moo lay gën a yomb ay mbir, lu mu laal dafay yomb.